Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi ci bëccëgu ajuma gi. Li gën a fës mooy niir yi bëri na, niir yi bëri na ci bët gànnaar réew mi, digg réew mi ak sowu réew mi. Ay niir yoo xam daanaka amagul ay taw. Taw yi fi ñu koy amee mooy bët saalum bi, côté Casamance bi jàpp Kédougou ci bëccëgu tey gi, bëccëgu ajuma gi. Ñu xool niir yi sax nan la demee. Boo xoolee nataalu Afrique sowu jant bi, boo xoolee ci Sénégal, am na ay niir yoo xam mi ngi jóge ci côté Guinée, laal tuuti côté Casamance bi, mais li ci des asamaan su leer la ñuy am. Ngelaw bi nga xam day jógee géej di upp mi ngi fi ba tey. Loolu mooy fànq niir yi nga xam day jógee ci penku réew mën a laal digg réew mi ak sowu réew mi. Tey jii ci bëccëg lan la ñuy xaar? Nañ xaar ay niir, ay niir yu takku nañ ko xaar diggante Ndakaaru, Ndar, bu ñu demee ba Podor. Podor bu xam mooy gën a tàng parce que dina am 40 degré ci bëccëg bi, te tàngaar bi tës fës la ñuy am. Côté Mbour nañu am ay niir, am ay niir ba côté Matam, 30 degré ak 7 dañuy am fële ca Matam. Ndakaaru mooy gën a feex parce que dina am 30 degré ak 2. Bu ñu demee ba ci bët saalum bi, digg réew mi, foofu nañ fa xaar ay taw, ay taw yu xaw a yem rek côté Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Foofu sax nañ am 30 degré 6 ba 30 degré 5. Bu ñu demee ba ci côté Tambacounda tam mën nañ fa xaar ay taw yu xaw a yem waaye ci bëccëgu ajuma gi. Kédougou na am 30 degré ak 5 foofu ci bëccëg gi. Donc mbokk yi, loolu la ñu wax ci baab tënk, mais bu leen fàtte ci bëccëg gi ngeen dem suñu plateforme yi fu mel ni YouTube, Twitter ak page ANACIM pour information xam nañ ko gën a yeesal. Ñu leen dig daje ba ci suba, ba ci kanam ak jàmm, wasalaam.